Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañuy doore ret ak liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu sapeur pompier bu Thiès démb amal nañ ko ngir nag sauver bakkanu benn góor gu nga xamante ni daal doon liggéey ci gor benn garab, mbokk yi, foofee ne ca quartier Grand Standing bu Thiès nag. Waaye sax nag, mbokk yi nag, taw wàcc ba saa itam daal, mbokk yi nag, xaw tuut musiba daal di teg, ndax daal moom góor gi mënta woon wàcc nag ci itam nag kawe waayu garab googe tollu ci daal gën a gàtt rek 12 mètre. Noonee sax la ña nga xamante ni ñoom ñoo teewoon situation bi nag daal di alerter élément wu sapeur pompier. Ñoom itam nag, mbokk yi, xaaruñu sax ay simili nag ngir ñëw fekk itam nag ña nga xamante ni ñoo leen woowoon ci bërëb yooyu ne, mbokk yi, ñëw itam nag an daal nag, mbokk yi, ay éléments yu takkoo takkoo nag ak dispositif bu amam solo, waaye tamit nag boole ko ay jumtukaay yu nga xamante ni tey jii, mbokk yi, daañu sowee bakkanu góor googee nga xamante ni daal gën nga gàtt am na 70 at. Waaye daal, mbokk yi, nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni daal amal nañ ko, mbokk yi, élément wu sapeur pompier nag jot nañoo sowee bakkanu góor googee ne ba saa itam nag yóbbu ko ci itam nag l'hôpital bi nga xamante ni moo gën a jege rek, mbokk yi nag, ngir itam saytu la nga xamante ni moom moo di wérgu yaramam. Ak daal lu mënti am nag, démb daal ci altine yi daal, mbokk yi, élément wu sapeur pompier nag bu Thiès nag daal dañuy sowee daal bakkanu benn góor gu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, bu ñu yéexoon tuuti kon leneen la ñuy waxati. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci beneen note bu nga xamante ni mi ngi jugee ci administration pénitentiaire, jóge nag ci direction générale ba nag, ñeel daal tere nag lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci nag futti ay itam nag détenu yu nga xamante ni daal dañuy dugg ci biir itam établissement pénitentiaire yi. Loolu daal nag démb sax ci altine ji nag la note boobu nag daal di wàcc. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Loolu lépp itam daal nag nekk daal nag, mbokk yi, ab note bu nga xamante ni nag dafa lëkkaloo itam nag ci article 135 ak article 177 bu décret numéro 2001 362 du 4 mai 2001 nga xamante ni daal nag, mbokk yi, dafa itam nag modifier ay procédure d'exécution bu sanction pénale yi nga xamante ni nag, mbokk yi, dafa daal di am. Waaye daal nag ak lu mënti am nag, mu nekk daal nag ab joyante bu nga xamante ni yàgg nañ koo dégg ci itam nag bërëb bu dencukaay ci ay itam nag prisonniers yu nga xamante ni nag bu ñu ñëwee sax daal nag, mbokk yi, daal nañ leen itam nag simi bañ set. Ak daal lu mënti am sax, mbokk yi, daal nag élément wu ña nga xamante ni nag ñoom ñooy liggéey ci prison yi daal bis nekk tey nag jot nañ digal itam daal nag, mbokk yi, dakkal bu dee dañ ko doon def nag lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci nag, mbokk yi, futti ay prisonniers. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax daal ci l'hôpital bu bees bu nga xamante ni moom moo di centre hospitalier national bu Seydi Hadji Malick Sy bu Tivaouane nag daal na ibbi ab buntam démb ci altine ji nag, yemoo ak 10 fan ci weeru août atum 2026. Moom jëwriñ bi nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum wér gu yaram ak hygiène publique, docteur Ibrahima Sy, moom moo itam nag daal nag président nag la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di inauguration boobee ne. Ak daal lu mënti am nag, mbokk yi, daal cérémonie bi nga xamante ni nag mu koy itam daal nag neen moo ko dañ sax teewaayu kii di nag itam nag Déthié Fall ak sax délégation bu yaato yaato bu nga xamante ni daal xalif général di Tijaan lañ ko daal di itam nag teewal. Ak daal lu mënti am daal, mbokk yi, mu nekk nag l'hôpital boo xamante ni itam daal nag moom moo di guleet ci itam nag région bu Thiès, mu daal nag hôpital niveau 3 bu nga xamante ni daal saa am na 300 ci ay lal. Waaye tamit nag, mbokk yi, daal nag itam superficie toll daal 20,004 ci mètre carré. Waaye tamit nag, mbokk yi, daal ay bànqaas yu bëree bëri yu nga xamante ni daal tey ji, mbokk yi, itam sax mi ngi nekk ci biir l'hôpital boobee ne. Loolu lépp itam daal nag dooleeku daal nag, mbokk yi, ngir sax gën a itam nag dimbali askanu Tivaouane ci wàllum paj. Waaye tamit saa itam nag la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di l'hôpital boobu itam daal nag dina mën a accueillir daal nag ay malades yu bëree bëri yu nga xamante ni dañuy jóge ci biir Sénégal. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni xewoon na foofee ne ca Parcelles Assainies unité 3, foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay, ñeel daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni dafay liggéey liggéeyu kër. Moom sax doomu patron bu toll ci 15 at daal nag moom moo ko soode woon ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Ak daal lu mënti am sax nag, situation boobee nag neen daal nag police nationale daal na ci dugal loxoom sax ba teg loxo xale bi nga xamante ni nag moom moo def itam nag sax ñaawteef yooyee ne. Ak daal lu mënti am, mbokk daal nag nee nañ sax daal mbir mi fësal bi nga xamante ni sax fësal nañ ko nag ci biir jumtukaay xarala yu bees yi itam nag moo tax daal nag, mbokk yi, askan wi ñu bëree bëri daal di koy yëgandoo. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ca la nga xamante ni xewoon na foofee ne ca pencum ndaw réew ma, ñeel daal ouverture session extraordinaire bu assemblée nationale bi nga xamante ni daal démb ci altine gi nag la daal di tàmbale. Moom député bii di Thierno Alassane Sall nag, mbokk yi, ñëwaat na bu baax a baax nag ci ay question yu nga xamante ni daal moom moo ñeel fonds politique ak gestion budgétaire bi nga xamante ni nag moom moo am foofee ne ci biir assemblée nationale. Thierno Alassane Nag jàpp daal nag gestion bi xaw naa des loolu ci biir pencum ndaw réew mi. Ak daal lu mënti am nag, mbokk yi, sax moom mi nga xamante ni moom moo di député bii di Thierno Alassane Sall nag jàpp daal nag tey jii lépp lu nga xamante ni daal mi ngi ci nag ab itam budget ci biir Assemblée nationale nag war nañoo xam balaa saa itam nag ñu ko jël nag di ko itam nag dàqantele mbirum faux politique nag yóbbu ko ci itam nag beneen mbir bu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, li ko taxoon jóg rek moom moo di ngir itam nag gérer Assemblée nationale. Mbokk yi, ci projet bi itam bi nga xamante ni moom moo di un étudiant un ordinateur, Abdourahmane Diouf itam daal nag nga xamante ni sax waxoon nañ ko nag ci biir dossier bii nii, am na keneen itam nag ku nga xamante daal moom itam nag Diouf la sant. Xibaar neen daal itam nag dañ koo gis ci biir projet boobee ne moom sax muy wekki turu professeur Abdou Aziz itam Diouf. Moom daal nee nañ sax daal document itam nag daal dinay cité la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di turam. Waaye itam daal nag ak lu mënti am sax, moom mi nga xamante ni moom moo di Abdourahmane Diouf nekkoon nag jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum njàng mu kawe mi ci innovation bu ama am solo bu nga xamante ni nag amaloon na ko daal, mbokk yi, ci projet boobu daal neen daal nag tey jii waa pencum ndaw réew ma daal jàpp nañ sax itam nag projet boobu daal nag, mbokk yi, jot na sëkk daal itam nag ñu daal koy nag jàngataat bu baax a baax, xool gestion bi ak itam sax nag, mbokk yi, nag koppar yi fan la daal di itam nag dugg ak itam sax nag, mbokk yi, daal ci yenn itam nag anam lañ ko daal itam nag séddalee ña nga xamante ni ñoom ñoo di étudiants yi ci wàllum ordinateur. Ak daal lu mënti am sax nag ci fàttali sax moom Abdourahmane Diouf daal ne woon daal nag, mbokk yi, xooful itam nag tiitul benn yoon nag ci la nga xamante ni daal tey jii nii ñoo ngi koy ruumanaat sax ngir bëgg koo tegal ay ndëgg sërëx. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci lu doy waar la nga xamante ni nag jamono bi ñu ngi koy ruumanaat ci diwaanu Matam, ca dëkk bu ñu naan Ndulumaaji. Am daal nag, mbokk yi, benn sëriñ bu nga xamante ni daal mi ngi yokki turu Thierno Mouhamad Lamine Ly, moom itam daal nag dëkk sax foofee ne ci diwaanu Ndulumaaji Funebe. Moom nag neen daal nag itam sax dafa itam nag daal di opposé wu ñu denc fa benn xale bu góor bu nga xamante ni daal dafa itam nag daal di ñàkk bakkanam. Gannaaw daal, mbokk yi, itam nag neen daal nag mbirum daal accidentellement daal di itam nag ñàkk bakkanam. Waaye daal li ci gën a garaaw moom nag sëriñ bi nga xamante ni moom moo nekk ci dëkk bu nag itam nag jàpp ni daal tey jii kookee kenn du ko denc ci seen armée, ndax daal nag itam nag sartalu woon nag ak itam sa comportement yi nga xamante ni daal nag diini l'islam santaane woon na ko. Tax itam daal nag, mbokk yi, sax moom sëriñ bi itam nag, mbokk yi, nag gën a yokk ay itam kàddoom sax wax daal nag ngir na waajur yi gën a itam nag yaraat seen doom ci mbirum itam nag diine. Lu ko mooy daal nag itam daal dootuñ nangooti kenn ku nga xamante ni dafay génn àdduna ñu daal di koy denc fële nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di ci biir itam nag sëg yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñoo ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour nag démb dañoo tombé ci ab liggéey bu am solo bu nga xamante ni nag élément wu sapeur pompier bu Thiès ñoo ko amal. Mu di benn góor goo xamante ni daal dafa maanaam lonkoon ci garab te wàcc. Waaye nag, mbokk yi, ñu bari bari jaaxle woon, waaye daal bi nga xamante ni sapeur pompier ñëw na, góor gi daal na itam nag wàcc jàmm ak salaam ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu sapeur pompier def nañ ko. Mbokk yi, vidéo bi nga xamante ni ñun ñoo ko jëlal suñu bopp, commenté ko lañ leen tegal ngeen seetaan ko. Ci altine ji yemoo ak 10 fan ci weeru août atum 2026 ci diwaanu Thiès kaay, xaw tuut musiba ma bakumba am fa. Waaye daal, mbokk yi, élément wu sapeur pompier bu Thiès def ab liggéey bu am solo, mobiliser seeni ay moyens ngir ñëw sauver benn góor goo xamante ni daal doon gor ay branche ba itam sax daal di càng ci kaw garab bu nga xamante ni daal ci xayma toll na ci 12 mètre. Daal lu mënti am, mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci mbir mi ni mu demee. Nataal yi ngeen di gis nag, sapeur pompier ci xarañte fa, mbokk yi, taxaw def étude ngir xool, mbokk yi, nan la ñuy sauver bakkanub góor gi nga xamante ni mi ngi toll ci nga gàtt ret 60 at. Jamono bii nag, mbokk yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sëngéem Ku nekk itam daal nag mbokk yi sa xel nga yégal ko ci kaw garab bi nga xamante ni foofu la góor gi daal di itam nag desoon te wa wàcc. Waaye daal itam nag ak lu mënti am, élément wu sapeur pompier ñoom itam daal nag mbokk yi ànd ak seen itam nag xarañceef di xool yan jumtukaay itam nag la ñuy andi ngir mën ko wàccee. Boobu sax fekk na am na seen ay éléments yu nga xamante ni yéeg nañu ci kaw garab bi mbokk yi, maîtriser góor gi pour itam nag mën koo itam dalal mbokk yi balaa xelam di jaxasoo. Waaye itam daal fii ngeen nga xamante ni mbokk yi nañ ko doon gis daal ñu ngi ko itam nag doon assister nu ma gën a itam nag baaxee. Waaye tamit itam nag mbokk yi jumtukaay yi fas yéene ko yéegal ngir nag mbokk yi sauver bakkanu góor gi nga xamante ni daal bu ñu ñëwul woon ñoom sapeur-pompier xaw tuut làmbaay daal di ñaaw. Jamono bi nag ngeen di gis image yi, boobu sax itam nag fekk na ñoom éléments yi ñu bëri ci ñoom daanaka ret ñu ngi ci biir, ndax nag gën gaa gàtt mbokk yi ëpp nañu 10 élément yu nga xamante ni daal ci ñaari oto yu mag yu nga xamante ni moom lañ mobilisé woon, waaye tamit beneen oto bu ndaw bu nga xamante ni itam nag daf cee toppoon, lépp rek ngir sauver benn bakkan bu nga xamante ni mbokk la woon na lool ku ko dimbali bisub altine bii yema woon 10 fan ci weeru août 2020.
Garab yi ko téye, garab branche yi ko téye, sinon ko dina ma.
Fii nag par prudence moo tax ñu daal di wiiri balaa itam saa nag nit ñi xam ni ñu ngi doon jël image yi, ndax yu mel nii bëggoon itam rek fësal liggéeyu sapeur pompier moo tax ñun itam comme taskatu xabaar rek ñu taxaw itam daal xool nu mu gën a itam nag nekkee ci sutura ngir daal ànd ak yéen en live ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di liggéey bu am solo bii nga xamante ni sapeur pompier def na ko. Fii yéen a ngi gis ñoom itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di way secouriste yi itam rek taxaw temm, seen xel ak seen xol yëpp ànd doon benn ngir góor gi mën a itam nag wàcc ci garab bi nga xamante ni foo la loru woon. Waaye daal itam nag jamono bi yéen a gis daal jumtukaay sapeur pompier mbokk yi bu ama am solo ak xarañteef bi nga xamante ni tàllal nañ ko ngir nga xamante ni dina jot foofee góor gi nekk, ñu mën ko itam nag daal def lañ koy defal ba bu ko defee mu mën a itam nag wàcc ci garab bi en toute sécurité. Ba tey rek ci liggéey bi onkuñu sonnuñu, ñoom ñëpp rek mbokk yi gën a yokk seen pas-pas. Lenn rek moo di yéene bi fexe góor gi daal di wàcc ci kaw garab bi fekk jàmm rek moo ciy topp. Yéen a ngi gis jumtukaayu sapeur-pompier boobee mbokk yi, ñoom ñëpp ñu taxaw gannaaw biñ ko itam nag takkalee lañ koy takkal ba nga xamante ni kaaraangeem dina gën a yokk. Ci sax itam nag mbokk yi la ñu gën a avancé lii nga xamante ni dafay ànd ak seen oto ba bu ko defee mbokk yi loolee sax bis bu ñu paree ci lañ koy lonkee mu daal di wàcc. Fii yéen a ngi gis ñoom itam sax mbokk yi nag ñu gën koo jegeel ci jumtukaay bii nga xamante ni ci lay mën a wàcc.
Fii nag fekk na boobee élément wu sapeur-pompier nag mbokk yi daal di koy lonku, daal di koy sauver. Fii ngeen di gis nag ñu ngi koy xëcc ndànk par ndànk ci jumtukaay bi nga xamante ni dafa nekk en toute sécurité mbokk yi. Lonku nañ ko moom góor gi, di ko wàccee, di ko wàccee, di ko wàccee, di ko wàccee ndànk par ndànk. Gis ngeen noonu, xam naa image yi dañ ko xaw a nëbb, waaye daal gis ngeen noonu ñu takkal ko lépp lu nga xamante ni daal war nañ ko ko takkal ci teewaayu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo doon seetaan mbir mii nii. Ndax boobu fekk na daal ñoom ñëpp mbokk yi ñu ngi jaxasoo, seen xel nekk ci góor gi nii. Gis ngeen image yi nekk ci ginnaaw la nga xamante ni dañ ko nëbb mbokk yi, moom góor gi fii daal lañ ko sauvé ba mu daal di itam nag wàcc ndànk par ndànk. Mi ngi noonu, gis ngeen mbir mi ni mu ko takkee, ni mu dëgëree en toute sécurité. Lii rek moo wane ni mbokk yi suñu secouriste yi am nañu ay jumtukaay yu am solo yu nga xamante ni n'importe quelle situation mën nañu intervenir. Mu ngi noonu mbokk yi, góor gi ba ni mu daal di wàccee ci loxoy élément wu sapeur pompier. Gannaaw nag bi nga xamante ni mbokk yi moom daal dinay wàcc ci loxoy élément wu sapeur pompier, ñun itam mbokk yi ñu itam de toppal leen woon action bi ba fi nga xamante ni daal jot nañ koo sauver. Waaye nag fii leen rek moo desoon, moo di fexe daal ba xool ba xam moom góor gi amul dara lu koy metti. Loolu sax itam nag moo taxoon mbokk yi seen kilifa yónnee ab ambulance boo xamante ni dafay mottali liggéey bi. Mottali liggéey bi nag moom moo di ñu yóbbu ko foofee ne ci l'hôpital Ahmad Sakhir Ndiéguène bu Thiès ngir saytu ba xam wérgu yaramam amul dara lu nga xamante ni daal nag mbokk yi jot na itam ab accompagnement. Gannaaw daal mbokk yi yàgg bi nga xamante ni yàggoon na ko mbir mi ci altine ji yemoo ak 10 fan ci weeru août atum 2026 la daal di xew foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ca quartier Grand Standing. Waaye daal ak lu mënti am, félicité bu baax a baax élément wu sapeur pompier yi nga xamante ni mbokk yi ci itam teewaayu lieutenant bi nga xamante ni mbokk yi moom moo jiite woon lii di itam nag liggéey bi. Kon nag mbokk yi mu ngoog, fii la mbiri toll ak lu mënti am. Leneen lu nga xamante ni det beesaat na ci xibaar yi mbokk yi daañ ci ànd ak yéen. Mu nekkoon opération bu am solo bu nga xamante ni élément wu sapeur pompier ñoom ñoo ko amal foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ca quartier Grand Standing. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni dañ koo teewee, ndax Olof Njaay nee na lu baax dañ koy fësal. Xam nga am na koo xamante ni mu ngi ci réew mi, nee na daal moom day def formation wax lu baax ku baax. Ñun itam nag dañuy itam nag def xibaar lu baax jox ko ñu baax ñu koy déglu, ndax nag réew mi dañoo war a fësal yu mel ne ngir itam nag mbokk yi ñoo xam ne daal am na ay jàmbaar yoo xamante ni jamono bi ñuy tëdd nelaw ñoom ñu ngi dox ngir sauver bakkan doomu aadama yi. Kon daal commençant par capitaine Khoudia Mar ak ay éléments am, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci sauver bi nga xamante ni mbokk yi sauver nañ ko bakkanu doomu aadama yi. Mbokk yi dañuy ñëw ak yéen nag ci seen motivation du jour. Nga xam ni fan yi yëpp ñu ngi leen di jox ay jàngat yu am solo yoo xam ni mi ngi itam nag jëm ci dundub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dama gis démb benn vidéo, am benn soxna soo xamante ni bëtam dafa neewi, kanam gi daldi bëri ay gaañu gaañu. Moom nag dama défilé vidéo bi rek yam ci ma dégg mu ne boroom këram moo ko dóor ba kanam gi mel noonu. Ma gestu, sama xel dem ci Cheikh El Hadj Malick mi nga xamante ni moom bàyyiwul daraay rasulillahi. Nga xam ni tey jii El Hadj Malick fexe na mbokk yi ni ko mag ñi baax ñi defee, moom itam mu defee ko noonu, ba boo rombee yonent bi kat nga xam ni kii moo yonent bi, ndax portrait mu wax nañ ñu ko mbokk yi. Cheikh El Hadj Malick dafa toog ak ñun ngir ñaax ña nga xamante ni dañuy dóor jigéen, ngir ñaax ña nga xamante ni seen loxo daa gaaw, ngir ñaax ña nga xamante ni mbokk yi dañoo gaaw ci defante wala fayantoo. Mu ne la déglul Seydina Muhammad: wal kafu ma darabat unsan wala zakaran. Kuy Cheikh El Hadj Malick ne na yonent bi mësta dóor góor, Mësta dóor jigéen ci loxoom. Waaye mbokk yi, mësta sax dóor ña nga xamante ni ñoo ko daan liggéeyloo wala ñoo ko daan liggéeyal. Ci jamono bi yaakaar naa sax ci biir xibaar yi wax naa ko, benn soxna soo xamante ni dafa doon liggéey liggéeyu kër, doom patron daal di koy soode mbokk yi. Ay waay, naka la nit mën a xoolee moroomu nitam naan daf koy dóor? Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñu royee yonent bi rek mbokk yi, penc mi jàkk. Bu ñu royee yonent yi nga xamante ni ñoom la Yàlla yónni yépp mbokk yi, xasatan yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Isa ak ñeneen ak ñeneen mbokk yi, buñ leen royee mbokk yi, penc mi jàkk. Kon nag leçon tey bi moo di violence, non à la violence. Bu ñu dóor, bu ñu xaste, bu ñu saaga, ndax yonent bi mësu ko woon def mbokk yi. Kon mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Yàlla na Yàlla def jàmm. Fàttali leen nag mbokk yi, terrain yu am solo yi nga xamante ni Ami Thiam borom Thiès Habitat mu ngi koy jaay fii ci diwaanu Thiès kaay fa ñu naan itam nag ca lotissement Getakan, di ay terrain yoo xamante ni nag mbokk yi, digganteem ak ginnaaw ZAC ba 10 minutes nga koy daw bu dee oto nga yor. Lotissement yu positionné wu 1 million 200 la koy jaayee mbokk yi. Ku ci bëgg rek incha allahu rabbi boo ñu contacté ñu boole ak moom mbokk yi. Numéro bi 76 290 40 33 la. Waaye daal am nañ mbégte kontaan mbokk yi. Groupe bi itam mën ngeen ñëw def sin ci 76 290 40 33, incha allahu rabbi daañ ci dugal ñëpp incha allahu rabbi. Kon nag foo ay nekk ci biir réew mi rek, ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah, Alaaj Mawar Mbaye. Waaye nag nuyu bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem kilifa dina yi nga xamante ni mbokk nag ñoo nekk Thiès macha allah, ak ci biir réew mi yëpp nag. Sëñ Babacar Sy Mansour ñaana ko Yàlla na Yàlla dolli ko wér. Sëñ Muntaxa Bachir Mbacke ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem xalif généraux Cheikh Mahi Niass, sëñ Abdoulaye Thiaw Laye, ñoom ñëpp rek macha allah mbokk yi. Waaye tamit nag nuyu Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi macha allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu waa Angleterre macha allah. Waaye moom itam nag Oustaz Medoune Diop yaakaar naa jamono bi mu ngi koy tourné, moom mu ngi ci London macha allah, ñu ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyu bu baax a baax Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ziar ko moom itam nag, ndokkel ko ci gàmmu gën jëm sëñ Sidi Ahmed si Ibnu sëñ Babacar Sy Mansour, moom itam di ko nuyu bu baax a baax macha allah. Maa ngi nuyu sama yaay Adja Mada Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama jigéen soxna Aïssatou Kane borom kër Yakhady Evans, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye nag monsieur le gouverneur Serigne Babacar Kane, nga xam ni nag mbokk yi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi ko def ca Kaffrine. Loolu nag mbokk yi, képp kuy doomu Thiès war nga ko rafetlu, ndax doomu Thiès la. Waaye Kaffrine nag fa nga xamante ni fa nga nekk gouverneur daal, mi ngi fay def liggéey bu am solo, moom le gouverneur Babacar Kane, Khalifa Babacar Kane, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax macha allah. Mbokk yi tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, ziar ko bu wér. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, ñu ngi koy ziar. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyu bu baax a baax macha allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyoo Haji Moussa Basel, waa maa ngi koy ziar moom Mamadou Basel itam nag di suñu ambassadeur, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa Ndukumaan yëpp nag maa ngi leen di ziar bu wér macha allah, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Soxna Waxuna Chiru ñu ngi koy nuyu, maa ngi nuyu tamit nag soxna Aminata Dieng borom màggal gi, maa ngi koy ziar bu wér. Haji Moussa Dia borom Kidira, maa ngi koy ziar moom itam nag macha allah, di ko ndokkeel bu baax a baax ci màggal gi mu jógee ak coono yi. Ziar itam nag bu baax a baax macha allah suñu waajur sant lii nga xam ni nag moom mooy borom ñebbe yi, maa ngi koy ziar bu baax macha allah, ak suñu frère boobu ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Nuyu tamit nag jaaw Barcelona, Alaaji Mamadou Soumaré, maa ngi koy ziar ak képp rek koo xamante ni macha allah mbokk yi yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, tudd nañ leen suñ biir xol mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, képp ku am fait divers rek mën nga ñu ko yónnee ci 76 290 40 33, 77 618 62 08 mbokk yi. Nuyu bu baax a baax borom kër gi, yàlla na Yàlla defal ko jàmm macha allah mbokk yi. Kon daal mu ngoog, burdu yi nekk suñu kanam nag, yàlla na Yàlla motal lépp macha allah. Burdu yi nag xam naa calendrier bi incha allah à partir de jeudi rek incha allah bi mbokk yi, fu ñu jëm rek ci ñi nga xamante ni nag ñoo nekk kese itam nag oyof ñëw ànd ci ak ñu rek macha allah mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.